Tuuru mboose bi nag aada la ak cosaan buñ fi fekk. Ñaari doom lañu woon ñuy seex, kenn ki doon bar, kenn ki doon nit. Ki doon bar ma yaay ji ñemewu ko pour nàmpal ko, nit ki la doon nàmpal. Nit ki bar bi doon ba dem jëpp bi jamono mu ne mu ngi ñibbi fu mu dëkk, mooy fii ci géej gi. Mu won maam ji nag, jox ko nakkam, jox ko sow piram, wax ko niñ koy defee pour bu ñëwee at bu jot niñ koy defee. Loolu moo war a tuur mboose fii. Def ko yokkute la, ñàkk ko def ngaañ la. Ndax maa ngi lay wax daaw bi ma yéexee tuuru bar bi ba Fatick la ma fekk. Ma woo Cheikh Mbacke, man ko avertissement jot na. Ajjuma bii mu ñëwaat parce que dañu yéex a tuuru, parce que ñu ngi bëgg a dugg ci septembre. Bu ut daan dugg, am na ñoo maire bi dañ ko daan def sax fin juillet bi, fin juillet bi lañ ko daan def. Léegi ñun ñu ngi bëgg a xaw a sàggan tuuti ba affaire bi dañuy bëgg a romb. Ñàkk koo def nag digaluma ko kenn, da am na ngaañ, kenn dimbalewuñu ci. At bu jot ma wax ko, at bu jot, at bu jot ma wax ko, benn autorité dimbalewuñu. Ah waaw, ku ñëw ren boo ñaanee am jëkkër, bu déwénee nga dellu si. Ku ñëw ren bëgg doom ñaan, déwén nga ñëw boot sa doom indaale. Mboose du jaaxaan de. Autorité bu ñu affecté da nga war a ci sama ñoom yaay, ku ñu affecté da nga daan ñëw fii, sama yaay sang la, ñaanal la nga dem. Ku fi ma sa ñëw rek da ngay ñëw ñu ñaanal la nga dem. Mais ku ñëw kër dëkk jàmbur fëggoo, ku lay wax entrée dañuy bàyyi di nga seetaan, doo fi yàgg.